Ziar leen bu baax a baax ci ànd bi ngeen ànd ak ñun seen première chaîne de la banlieue di IM Télé International Média TV. Ñuy leen ziar bu baax a baax, waaye du nuyu képp koo xamante ne rek amateuru làmb nga. Di nuyu nag képp koo xamante ne rek, mbokk yi, yaa ngi topp seen émission bii di xibaaru làmb, ndaxte comme ni ngeen ko xamee rek, dinañ waxtaanee tey bokk na ci combat bi nga xamante ne moo amoon démb, muy diggante Sa Thiès ak ki nga xamante ne moom mooy Zarko. Ñuy félicité bu baax a baax ki nga xamante ne moom mooy Sa Thiès, di encourager ki nga xamante ni moom mooy Zarko, di wax ne rek sport nii la, toujours dafay am ku gagné, am ku ñàkk, wala ngeen match nul. Li mooy sport. Kon ñi encore une fois ñuy félicité bu baax a baax ki nga xamante ne moom mooy Sa Thiès victoire bi, ndaxte nekkoon na combat boo xamante ne ci kanam tuuti dinañ ci ñëw. Bu ñu jógee foofu, dinañ wax aussi tamit ci combat bi nga xamante ne moom mooy diggante Youssou Ndour ak Doomu Dangu. Gisoon ngeen démb combat bi aussi tamit ni mu demee. Waaye dinañ ñëw aussi tamit ci Boyka, bokkoon na si combat yi ëppoon buzz, muy diggante Boyka ak Fils de Tigre di doomu Tafa Gueye, bokkoon combat yi nga xamante ni combat yi ñu doon xaar la. Dinañ ñëw aussi tamit ci Ñang Baalo ak Double Moteur. Gis ngeen démb tamit mu nekkoon combat boo xamante ni nekkoon na combat bu méttee métti, boo xamante ni ñaari mbër dañoo dem ba jeex tàkk. Bu ñu jógee foofu aussi tamit dinañ ñëw nag ci le 28 incha Allah. Ngeen xam ni le 28 ci la jàkkaarloo Balla Gaye 2 ak ki nga xamante ne moom mooy Siteu, nga xamante ni dañ ci ànd ak ñi nga xamante ne ñoom ñooy waa Alburax. Mu nekk événement, mu war a nekk événement boo xamante ni bokk na ci combat yi nga xamante ni sénégalais yi ñu ngi koy xaar. Dinañ ñëw aussi tamit si diggante ñang ñaa bu ndaw ak ki nga xamante ne moom mooy Amaneex, nga xamante ni Gaston Production moo ko tëgg. Nekk combat boo xamante ni aussi tamit combat bu sénégalais yi di xaar la, ndaxte Amaneex, gars yi gis ngeen parcours jot na aussi tamit Amaneex war a yéeg, parce que bu ñu xoolee moom it boobu ba léegi yéegul wàccul, te mi ngi tegale ay victoire. Nekk na combat boo xamante ni aussi tamit ñaa bu ndaw ñu ngi ko ci xaar, ndaxte moom it si défaite la jóge digganteem ak Zarko, boobu ba léegi bëriwul. Mu nekk combat boo xamante ne tamit combat bu sénégalais di xaar la, ndaxte Gaston Production aussi tamit nekk sortie bi nga xamante ni aussi tamit gars yi ñu ngi leen ciy xaar. Mbokk fa la ñuy jaar rek di nuyu képp koo xamante ne rek internetu IM Télé International Média TV nga, di wax ni rek bu leen fàtte di abonné, di partager, ndaxte da ciy am solo. Bu ñu jógee foofu, mbokk yi nag, dinañ ñëw nag si diggante bi nga xamante ne moom mooy diggante Zarko ak Sa Thiès. Mu nekkoon combat boo xamante ni gars yi wax ji bëri woon na ci lool, nekk combat boo xamante ni combat bu bëri woon tension la, nekk combat boo xamante ni gars yi mën nañu wax ni ñaari côté, muy diggante Guédiawaye ak diggante fi nga xamante ne moom mooy Grand Yoff, ku si nekk bu ñu xoolee mën nañu wax ni jëloon nga combat bi bu baax a baax pour lépp lépp pour am ci ndam. Finalement nag dañoo gis ni Sa Thiès moom moo mujjee am ndam. Yaakaar naa ñi nga xamante ne seetaan analyse yi nga xamante ne doon naa ko def dernière fois, gis nga moom moo li ñu waxoon rek moo ñëwaat. Mooy gis nga mbër doo bàyyi sa mënin, mais dafa am combat yoo xamante ni boo koy bëre parfois sa mënin da nga koy nëbb, ñëw ak stratégie. Gars ñëpp xamoon nañ ni bu ñu tey combat démb bi boo nga saane dañoo gis Sa Thiès ñëw ne tekk, muy ci animation ak lépp. Bu ñu xoolee Sa Thiès dafa jël bàyyi ko ak ginnaaw, ñëw ne tekk. Bañ bi ñu gis ngeen bi ñu nekkee si digg géew bi sax, da ngay gis da nga naan Sa Thiès mi xanaa dañ ko jàpp. Da ngeen di gis Sa Thiès bu serein ñëw calme, mais bi arbitre sifflé dañoo gis ni nag Sa Thiès mel ni beneen nit, mais ñëw ak stratégie. Mooy gis nañ Sa Thiès ba pare Zarko dinañ ñëw léegi-léegi ci moom, mais ñu gis Sa Thiès boo xam ne, pardon, ñu gis Sa Thiès boo xamante ne bi mu ñëwee dafa ñëw ak tranquillité, calme, mais bi arbitre sifflé, Sa Thiès lu mu waxoon sa signature bi effectivement moom la def. Mooy Sa Thiès xamoon nañ ni Zarko ci ay tànkam lay ñëw, moom dafa mel ni loolu liiroon na ko. Moo tax Sa Thiès boo xoolee li muy déclenché ay dóor yëpp mi ngi sóor, moom mi ngi sóor Sa Thiès day ñëw si ay, mi ngi sóor Zarko day ñëw si ay tànkam. Moo tax première action bi Sa Thiès déclenché, Zarko déclenché ñëw si tànkam la. Boo xoolee Sa Thiès da koo capté rek sànni. Bi mu ko sànnee, quatre appuis am na. Man arbitre lu tax loolu nag vigilant wuñu foofu, man jaaxal na ma, mais quatre appuis am na ci première action bi. Ñu gis ne arbitre yi daf ni nañ continuer combat bi. Mais yow Zarko, yow yaa ngi ñëw, li nga préparé xam nga ne sa waay xam na ne si tànkam nga jëm. Bi nga njëkk a ñëw gis ngeen dalaa sànni, te bi mu la sànnee gis ngeen def nga quatre appuis. Mais boo ñëwaatee, lan moo tax nga bëgg a forcer même action bi ne si ay tànkam nga war a jëm? Déedéet. Sport, gars yi, dama koy wax toujours, sport c'est l'intelligence en mouvement. Xel moo koy def, xel xam nga. Mais yow bi nga ñëwee njëkkee ñëw loolu, nga gis ni automatiquement dala bal rek sànni la. Mais booy ñëwaat, changer stratégie, bàyyi sa yow aspirer Sa Thiès mu ñëw sa kaw, nga fexe koo jàpp. Parce que combat ñëpp dañ ñu loon Zarko fexeel sa ñaari loxo Fexeel mu jàpp ci ngemb Sa Thiès, nga jéem ko ndengeñ, jéem ko déglu si action nga mën a, parce que da ngay bëree ci contre clé. Mais dañoo gis ne yow Sa Thiès, gis nga bi nga ñëwee rek, automatiquement même bi ngeen jàppante waate rek, automatiquement boo xoolee Sa Thiès dafa jàpp, dafa jàpp sa ngemb ba pare teg la ndengeñ sa dënn, jël bopp bi dugal ko sa dënn, teg la ndengeñ foofu. Automatiquement si la def rotation, parce que ñëpp xam nañ ni Sa Thiès day bëri si ay rotation. Automatiquement dafa def rotation rek. Boo xoolee yow fi la ca Sa Thiès daan, fi Sa Thiès taxoon, yow fa nga ñëwaat, mooy rotation yooyu muy bëri. Kon dañoo gis ni Zarko stratégie bi nga andi baaxul. Mooy lamb du yow xoola Sa Thiès di nga wax na ko, nee na Père Diaw sax waxoon na ko Sa Thiès, Zarko sa tànk la jëm. Mais mbër du loolu. Parfois mbër dalay xaar fii nga ñëwee fële. Combat dem bi dañ la doon xaar, nga téye sa bopp, xaar, bul song, aspiré Sa Thiès mu ñëw, nga bëtt ko, jéem a bëre ak moom. Mais dañoo gis ne yow ku too ko dañu noonu si sa tànku Sa Thiès laa jëm. Sa Thiès xam loolu, xaar la fa. Moo tax parfois mbër del fexe di changer ay stratégie de combat. Bu fekkee gars yi dañoo xam ne yow sa combat yëpp su ngay bëri ñëpp seen tànk jëm, mais dañ la fay xaar. Bu teg mbër boobu te staffam dafa xaar loolu, da ciy liggéey, xaar la fa. Te gars yi, dama koy waxaat encore une fois, Sa Thiès bokk na ci mbër yi dàq bëre Sénégal. Loolu il faut ñu nangu ko. Sénégal nag mooy dëkk boo xamante ni mbër boo daanoo benn yoon rek ñu commencé la gaafal wala commencé la wax ne noo entraîné wul. Eumeu Sène mi daanoon Sa Thiès, Eumeu Sène daan na ku nekk ci làmb. Eumeu Sène bi daanoon Sa Thiès warul tax ñu bëri jëloon Sa Thiès ba ko dugal si pax bi, déedéet. Ñuy encouragé waat bu baax a baax Zarko, di wax ni Zarko, làmb parfois da ngay dem ak stratégie. Du mbër yëpp ngay ñëw rek ne ñi ma daanee kii moom laa war a daanee kii, moom laa war a daanee. Déedéet, mbër da nga koy liir. Sa Thiès ñëpp xam nañ arbitre bu sifflé sa kaw la jëm, mais aspiré ko mu ñëw. Mais dañoo gis ne yow kooku da nga ñëwoon rek ne si tànku Sa Thiès, tànku Sa Thiès yi laay jàpp. Mais Sa Thiès xam na loolu, moo tax toujours fa la doon xaar. Boo xoolee bagarre bi sax da ngay sentir ni Sa Thiès bagarre bi du bàyyeeku, toujours mi ngi lay sóor ne sa ay tànkam ngay ñëw. Kon encore une fois daal ñu ngi lay encouragé Zarko, di wax ne làmb nii la, làmb nii la, ndaxte macha Allah gëj nga daanu. Bu la Sa Thiès daanee tamit du gàcce. Làmb noonu la, toujours da ngay daan ñu lay daan. Amul benn mbër boo xam te ne day bëri ba bàyyi bëri te kenn du ko daan. Kon encore une fois ñu ngi lay encouragé rek, di wax ni nag gars yi, avenir u Sa Thiès si làmb mook Modou Lo ñor na, parce que Modou Lo actuellement nii gis nañ ni xale yi lay may chance. Kon sa ki nga xam, parce que temps yi passe doon ngeen dégg ñuy wax Tapha Tine ak ki nga xamante ne moom mooy Modou Lo. Mais combat bi nga xamante ne tey mooy combat coow, combat bi nga xamante ni tey promoteur yi bu ñu ko tëggee, ndaxte ñëpp xam nañ ni diggante Parcelles ak Guédiawaye derby la. Te bu ñu gisee démb mbooloo bi ànd ak Sa Thiès ak waa Guédiawaye ni ñu génnee, kon da ngay gis ne combat Sa Thiès ak Modou Lo combat la boo xamante ni tey promoteur bu ko tëgg, non, da nga ciy génn. Promoteur bu ko tëgg bëgg coow, non, day nekk combat boo xamante ni day am coow. Bu ñu jógee foofu nag gars yi, di wax avenir u Zarko. Zarko ba tey wàccul, ah, Zarko ba tey wàccul. Man damay wax ne Zarko ak Tapha Tine ñoom ñaar ñëpp si ay défaite lañ jóge. Zarko Tapha Tine combat la, Zarko Tapha Tine combat la. Tapha Tine si diggante bu fekkee Siteu dafa daan Balla Gaye, ah, wala mu daanu si Balla Gaye, moo Tapha Tine combat la. Siteu aussi tamit bu fekkee dafa daan ki nga xamante ne tam moom mooy Balla Gaye, moom Modou Lo ba tey combat la. Bu fekkee Balla Gaye aussi tamit dafa daan ki nga xamante ne moom mooy Siteu, si diggante Eumeu Sène ak ki nga xamante ne moom mooy Eumeu Sène ak Franc, ku fa daan war nga mën a bëre ak Balla Gaye. Moo tax actuellement damay wax ne lamb ji ubbeeku na. Gars yi, bu ñu jógee foofu nag ñëw si diggante Youssou Ndour ak Doomu Dangu. Youssou Ndour, bu fekkee am na ñu lay wax dëgg, démb yaa daan sa bopp. Youssou Ndour, lan moo tax? Non, analyse yi ñu def yëpp ak Omar, yaa naa dégg nga ma, analyse yi ñu def fii yëpp, Youssou Ndour damay la yow combat bi waroo xeex. Youssou Ndour, lan moo tax nga ñëw naan da ngay xeex doomu dàngu? Yow daa koo xeex doomu dàngu, nga ñëw di bëri doomu dàngu nga xam te moo daa xeex doomu dàngu, ñëw moom nangul xeex, ñëw pour bëre, yow nga ne da ngay topp xeex bi. Yow xam nga ne sa xeex bi nga xeex dara baaxu si, moo tax doomu dàngu daan la. Parce que la preuve, bi ngay armé pour dóor, si la doomu dàngu egg fu sori, tuur la nga egg suuf. Combat bi xaw ma kan moo la si digal xeex Youssou Ndour, mais ki la ci digal xeex combat bi yëpp bi li ma ko analysé yëpp, dama ne Youssou Ndour combat bi waroo cee xeex, amoo droit xeex ci, parce que bëri lañ la xamee, nga ñëw ne da ngay xeex nga daanu. Moo tax mbëri parfois man je me dis que ni du ñu lii seen adversaire. Maa ngay wax keroog rek Omar bi may def analyse, maa ngi naan yow boo xoolee diggante doomu dàngu ak caatu yoof bi ñuy bëre, caatu yoof doomu dàngu dàq ko xeex, mais dañuy gis ni caatu yoof dafa ñëw xeexul, ñëw bëreeg doomu dàngu daan ko. Yow nga ñëw nga ne da ngay jaay affaire guerrier, yàq sa combat, doomu dàngu daan la jël bu yomb. Youssou Ndour, ni nga bëree dara baaxu si combat bi, amoo woon droit xeex. Comme du combat boobu ne da nga war a ñëw di wane sa bopp naan mën nga xeex, déedéet. Làmbal du ñu laajte ku duma, ku daan la ñuy laajte.
Da nga waroon ñëw mbapat lañ la xamee, mën nga bëre. Même bu doomu daangu di attaque pour xeex ak yow, pour reyante yow, nax ko nga daan ko dem son, parce que mën nga bëre. Mais da nga topp xeex ba doomu daangu egg la fu sori, daan la. Léegi nag da ngay obligé nag da ngay wàccaat pour bëriwaat ñu suuf. Moo tax y a des combats yoo xamante ni il faut que ngeen di xam importance combat yi nga xamante ne moom ngeen di am pour ngeen di bañ a perte combat yooyu. Lu ñu mën rek mooy encourager la. Sa Thiès dégg nañu ko dem encourager, parce que nee na combat bi ñëpp yéen, combat bi yëpp yéen a ko ànd préparé. Mais Youssou Ndour, ni nga bëree démb dara baaxu si. Man dama ne xanaa ñoom Lamine Golo, ñoom Lamine Golo xamuñu doomu daangu, wala boog ñoom ban préparation nga préparé? Man dama la mere parce que ni nga bëree démb dara baaxu si. Youssou Ndour, amoo woon benn raison ñëw naan da ngay xeex ak doomu dàngu. Yow yaa ngi xeex ak doomu dàngu, nga gis ne doomu dàngu nangul sax xeex, moom mi ngi seet bëre, nga war a bàyyi xeex bi bëre. Amee benn moment doomu dàngu mi ngi lay ceinture, bëgg la egg fu sori, yaa ngi rocci sa droite di dóor ci koo xam te ne ëppoo ko doole. Moo tax ni nga bëree dara baaxu si. Doomu dàngu, encore une fois ñi ngi lay félicité. Liir nga sa combat sa diggante ak Caatu Yoff. Man lii laa d'accord si mbër, mooy boo jógee si défaite da ngay liir si défaite boobu. Mooy doomu daangu dañoo gis sa combat ak Caatu Yoff, nga ñëw topp xeex bi, topp xeex bi, kay ñëw bëre daan la. Gis nga bii xeex lañ la xamee woon, nga ñëw bàyyi xeex bi bëre daan. Lii mooy sportif, mooy da ngay dem ak sa xel. Ñu lay félicité rek di wax doomu daangu, di encouragé ki nga xamante ne moom mooy Youssou Ndour. Combat la woon boo xamante ne tamit combat bu neex la, combat bu ñëpp doon xaar la. Ah, bu ñu jógee foofu nag dina ñëw nag si diggante Boyka ak Fils de Tigre, nga xamante ni mën naa wax ni combat bu moo ëppoon buzz sax combat bu mag bi. Boyka di Pikinois, Fils de Tigre di Fassman, di doomu Moustapha Gueye. Fils de Tigre nag liñ koy li ñuy wax rek mooy dañ koy encouragé, xale la. Xëy na Boyka da koy gën a miin géew, te loolu c'est très important ci athlète, moo xam sport bu mu mënti doon. Gis nga ki lay jiitu ëpp la, ëpp lu mu compétir, da lay ëpp expérience, da lay ëpp repère. Parce que boo xoolee Boyka, Fils de Tigre mi ngi tante mbot, mais xam nga souvent mbot bu la koy nit di tante, nga ëpp ko laf, nga gën ko gudd loxo. Am na nu muy mbotee rek, soo sampee sa loxo rek boo def attention dem. Te boo xoolee Fils de Tigre, ñoom ñaar dem nañ ba si suuf, mi ngi jéem a xëcc loxo bi, mi ngi jéem a xëcc, mais boo xoolee da ngay sentir ni Boyka da ko xaw a sàcc doole. Moo tax li ñuy waxaat rek mooy ñoom Père Tafa Gueye ñu ngi encouragé bu baax a baax Fils de Tigre, di wax rek na continué waat. Bëri na ay champion yoo xamante ne seen premier combat dañ ko ñàkk, tey dégg daal si làmb. Kon nañ ko gën a tàggataat, mu gën a am doole, comprendre, gën a bëriwaat mbapat, gën a mbapataat. Mais en tout cas ñuy félicité bu baax a baax Boyka, moom ni mu ko xam noonu la ko defee. Ah, moom bu ñu xoolee seen signature ñoom ñaar, ah, tàngoon na jër, ah, mu ko doon menacé. Effectivement li mu doon wax finalement moom la mujjee def. Ñuy encouragé Fils de Tigre, di wax ni rek ñoom Baye Ndiaye nañ ko préparé waat. Mais li may wax rek mooy gars yi bu ñu ko yaa xam ne bu ñu ko forcé ay combat, bu ñu ko yaax, parce que tey bu fekkee am na link bi, am na mboole, bu ñu ko forcé ay combat, nañ def ndànk-ndànk, mu commencé di bëre ay mbapat, ñu koy créer ay mbapat, buy dem ci mbapat yi di bëre, ñu koy daan, muy daanu. Gis nga bu yàggee kenn dootu ko daanati. Mais dëgg la nag, lamb parfois am na yoo xamante ni jàngal la si. Mais encore une fois ñu ngi koy encouragé bu baax a baax, di wax ni lamb noonu la, di félicité bu baax a baax ki nga xamante ne moom mooy Boyka. Bu ñu jógee foofu nag ñëw nag, mën naa wax ni combat bi gënoon metti démb mooy diggante Ñang Baalo ak Double Moteur. Double Moteur, jëli bi nga daanu yow, bis boo demee ba toog nga seetaan sa bopp sax di nga am gàcce. Double Moteur, mënuma comprendre sportif bu sonn ba loof, sonn ba loof laa loof, ñu ne ñu teg la baaraam nga daanu, ne la nii rek nga këpp. Non, Double Moteur, dee leen entraîné. Gis nga, naa leen xamal dara, mbëri jël leen exemple ci Eumeu Sène. Dama leen koy wax saa su ne, bu ñu xoolee génération bii bëre tey nii, mën nañu wax ne ñi nga xamante ne ñoo nekk, ñi nga xamante ne, parce que Gris Bordeaux mi ngi bëre ba léegi, mais jël leen référence Eumeu Sène. Eumeu Sène, macha Allah, bu sumee koo taxaw da nga naan ko am 20 ans la. Te loolu li ko may mooy sérieux ci entraînement. Man mënuma comprendre xale buy bëre, yow bëre goo 10 minutes wala boog 10 minutes nga bëre ko, nga sonn ba loof, ñu teg la baaraam nga daanu, ñu da nga teg baaraam rek nga këpp. Non, Double Moteur, dem leen ngeen entraîné ji. Gars yi, mbëri, bu fekkee sport bi ngeen di def muy làmb da ngeen cee bëgg a réussir, dee leen entraîné. Waaye boo leen bëggee bàyyee ba am combat bëgg a entraîné, maa leen ko wax fii, bu combat duré da ngeen di séddee. Double Moteur, dem yow da ngaa séddee. Mooy lan? Yow nga jekku, yow nga jekku Ñang Baalo ci xeex ba teppi ko tepp bu metti, blessure bu metti, ngeen xeex xeexaat, contact contactaat rek, nga sonn ba jeex tàkk tàkk tàkk, mënatoo dara. Man mii sax xam naa ne man Lu may néew doole néew doole, xam naa ne moom bi nga sonnee, man bu ñu ma booloon ak yow sax foofu dama lay daan, parce que xam naa ne yow mi pare nga ci combat bi, bëggoo lu dul combat bi jeex nga dem naa ni ndox. Loolu lu koy def sportif mooy ñàkk entraînement. Te mbëri, encore une fois, sport xol moo koy def, du dem yëkkati ay weñ. Gis nga sa adversaire boo xamee da nga yëkkati ay weñ ba toll nii, moom coffre lay dem liggéey, coffre liggéey, entraîné coffre ba taxaw, fexe nag cons combat bi duré, parce que xam na ne boo leen songoo songowaat rek pare nga ci combat bi. Double Moteur, démb combat bi yaa jekku combat ba quelques minutes sonn tax nga séddee ñàkk sa combat. Niang Ballo, ñu lay encouragé. Niang Ballo di wax ni démb wane nga ni gaynde nga. Niang Ballo démb wane na ni ndaanaanu bërekat nga. Gis nga, ndaanaanu bërekat dëgg-dëgg la ñuy jekku si biir làmb mu nekk gaynde. Yow dañ la blessé rek nga mel ni gaynde, ñëw dama expérience ak dama expérience, dëggal sa bopp. Ñu ngi lay gis même bi ñu lay faj nga taxaw ne tey dee rek mais doo daanu. Noonu la sportif di mel, mooy sportif day nekk bañkat. Mais Double Moteur gaañ na la gaañ boo xamante ni bu fekkoon coffre mi ngi fa, combat bi soo moytulee médical la nga koy yàqee. Mais démb wane nga ni gaynde nga, wane nga ni mbër pire nga. Kon dañ lay féliciter, di la encourager, di wax ni rek sa cër am nga cër ci làmb. Il suffit que nga sérieux, kon ne say entraînement, parce que dem bi ñu la gisee nga sumee ko sax gis nañ ni ñëw nga ak état. Kon loolu mi ngi wane ni yaa ngi entraîné. Kon encore une fois, Niang Ballo, Niang Ballo, ñu ngi lay féliciter bu baax a baax a baax, di wax combat bi nga def ak démb Double Moteur, vraiment c'était superbe, rien à dire vraiment. Parce que souvent da ngay gis bëri yoom tamit bu ñu amee yenn blessure dañuy séddee, dañuy daw. Mais dañoo gis na nga am blessure, ñëw gën a dëggal sa bopp, xeex ak Double Moteur, wan ne ko tey dee rek mais dama lay daan, mais du ma daan. Te sportif noonu lay mel. Kon li ñuy wax rek mooy gars yi, Niang Ballo encore une fois, kon li may wax rek mooy Niang Ballo kenn waratu ko mën a bañ ci làmb, ndaxte bu ñu xoolee dynamique de victoire bi mu nekk, war nañ ne gars ñoom Baye Ndiaye nag war nañ ko commencé nag mën a yéegal, ndaxte xal la boo xamante ne vraiment am na fit, mën na bëre te mën na xeex. Bu ñu jógee foofu nag di encourager aussi tamit baax a baax Double Moteur, di wax ne nag yow bokk na li la gën a rey si làmb, mais Double Moteur dañuy gis ne souvent say combat dafay am distance bu yaatoo yaatoo, te loolu baaxul si sportif. Mooy Double Moteur boo bëree balaa nga bëriwaat day yàgg trop, te loolu baaxul si sportif. Niang Ballo boo xoolee li tax mu gën la daan mooy Niang Ballo boo xoolee chaque année mi ngi bëre, chaque année mi ngi bëre, chaque année boo xoolee na bëri lu mu dee dee parfois sax deux fois wala trois fois, te loolu dafa baax si sportif, mooy dafay am compétition. Kon encore une fois li may wax Double Moteur, sa staff nañuy fexe di la tegalale say combat pour nga mën a ñëwaat ci compétition yi. Bu ñu jógee foofu gars yi nag, xam ngeen ni nag le 28 Albourakh Events ànd ceeg nag diggante Siteu ak Balla Gaye 2, mu war a nekk nag seen première face to face, parce que bee présentation loon bii nag face to face la. Mu war a nekk diggante Albourakh, mu war a nekk diggante Albourakh muy Baye Ndiaye le promoteur, Balla Gaye 2 ak Siteu. Mu nekk le combat de tous les dangers, nekk combat boo xamante ne gars yi wax yi mi ngi jóge fu ne, sëriñ yi wax nañ lii, sëriñ yi wax nañ lee. Am na si làmb, làmb ak ñaan non dafa ànd, dafa ànd bu baax. Mais nag gis nga gars yi, sëriñ bi lay ñaanal bu fekkoon doomam lay ngemb mu ñëw jàkkaaroog Balla Gaye wala Siteu du ko daan. Kon loolu li ñu ciy jàngat mooy entraînement. Làmb sport la, te bu ñu nee sport na entraînement mooy kon mbër yi physiquement, tactiquement, techniquement, psychologiquement da ngeen war a pare, parce que làmb daf yëfu xel la. Ku stress, boo stressé rek mën nga ñàkk sa combat. Moo tax combat la boo xamante ni gars yi damay wax c'est le combat de tous les dangers, mooy diggante Balla Gaye 2 ak Siteu, combat piège. Favori yëpp nag Balla Gaye 2 la, c'est normal, parce que bu ñu xoolee carrière am ak carrière Siteu bokkul. Mais combat la boo xamante ni gars yi du yomb, du yomb. Def nañ si ay analyse, mooy mbër bu nekk am na lu la si arrangé. Mooy Balla Gaye 2 sa combat ak Siteu, pour nga daan Siteu il faut nga jàpp ko, fexeel nga jàpp Siteu jàpp, mais bul ñëw ne ko dama lay duma ba juum daan sa bopp. Combat la boobu dem balaa ngaa def dara, parce que ni ngeen conseil dem Sa Thiès, non excellent, parce que Sa Thiès gis ngeen ni xeexam bi sedewul, mooy ñëw rek fexe xeex xeex yooyu andi gauche droite rek ba nga ay ko fa sori daan ko. Dañuy gis ne dem li muy xeex yëpp mi ngi sóor ay tànkam. Kon Balla Gaye 2 sa diggante ak Siteu, même looy ñëw pour xeex, même looy ñëw pour xeex, fexeel xeex bi yëpp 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 nga contrôler, fexe pour jàpp Siteu. Sa diggante ak Balla Gaye 2, remise da nga ko si war a liggéey lu bëree bëri. Remise mooy bu Balla Gaye déclenché rek remise dafa war a egsi. Saa yu Balla Gaye déclenché coup dóor remise, parce que yéen ñaar boo xoolee loxo yéen moom droite lay xeex, yow gauche ngay xeexee. Yow fu Balla Gaye attaqué pour dóor rek remise bi war na egsi. Ba pare sa diggante ak Balla Gaye 2, Siteu boo ko bëggee daan bul daw bëre bi.
Boo ko remisé mu dal, bul daw bëre bi. Balla Gaye 2, il faut que nga fexe pour jàpp Siteu. Combat la boo xamante ne nag gars yi, pour ñu mën see sori, jàkkaaroo bee passé ak bii di ñëw du bokk, parce que bii dinañ gis état de forme yi. Bu ñu gisee état de forme yi nag ba déglu leen, parce que Siteu dafa bëgg a dugal Balla Gaye si benn piège boo xamante ni ba tey Balla Gaye dafa bañ. Début bi Siteu atteindre woon na ko, mooy fexe wax loo ko ba mu wax ay bêtises. Mais gis nga bii Siteu attaqué na ko, Balla Gaye ne tekk, parce que Siteu dafa andi benn stratégie, mooy Mohamed Ali mbër. Nga gis ne moom bu la daan Mohamed Ali kii, Mohamed Ali boxeur américain, bu daan boxe ak yow, dañuy gis ni da la daan atteindre psychologiquement, mooy day ñëw wax loola, wax la ay wax yu déplacé yoo xamante ni yow après boo ñëwee da ngay bëre xol. Siteu loolu la bëgg, fo pièce boobu la bëgg a dugg Balla Gaye. Ñu gis ni Balla Gaye 2 ba léegi dafa réservé wu, taxaw, nangul si tontu. Moo tax combat la boo xamante ni si ñoom ñaar, si seen ay kàddu sax, kàddu yi ñuy waxante, benn mbër bi mën na ci daan. Te li mu leen di wax ni bind leen ko ci wax yi ñuy waxante ñoom ñaar, wax yu ñaaw yooyu ñuy wax sànnante noonu, mën na daan, mën na fexe benn mbër bi daanu si. Te li may wax ci kanam dinaa ci gën a ñëw. En tout cas comme jàkkaarloo boo xamante ne le 28 xaar ren nag mu war a nekk jàkkaarloo bu tàng jër, ndaxte diggante Balla Gaye 2 ak Siteu, gars yi, combat boobu raayante du ci am, du yomb, parce que ñoom ñaar ku si nekk dafa am si benn stade bu mu toll boo xamante ni du may sa morom dara. Ñuy félicité bu baax a baax ki nga xamante ne moom mooy Baye Ndiaye, vraiment ci événement yu neex yi nga xamante ni mi ngi koy jox amateurs yi. Ñu ñëw nag fi nga xamante ne moom la ñuy tëjee, muy diggante Ama Neex ak Ñaa bu Ndaw. Ñaa bu Ndaw, encore une fois ñaanal bu baax Lac de Guiers 2. Gis nañ Lac de Guiers 2 vraiment ni muy sonné ci yow, mais yaa ngi bëri combat piège. Ñaa bu Ndaw, bu ñëwee mukk si làmb yeneen maa mun Ama Neex, maa ko doole. Bu fekkee ñi lay conseil xam nañ Ama Neex, Ama Neex kenn du bëreeg si bëreeg moom ñëw naan maa ko doolee, dama koy daan. Boo ko defee da lay daan ba jéggile nga naan lu ma daan, fekk yow comprendre. Jox ko cër. Te Ñaa bu Ndaw, booy léewtoog Ama Neex, wàccal. Omar, jàppal leen li may wax de. Ñaa bu Ndaw, booy bëreeg Ama Neex, booy léewtoog Ama Neex, wàccal, ajal sa gar nga wàcc, parce que Ama Neex ñépp xam na ni songu lay bëre, te bu la songee, loxo yi macha Allah dafa gudd. Bu la songee, gis nga pour mu tuur la, lu tax muy yomb mooy bu la songee, balaa ngaa xalaat loxo yi egg na, sori sori na la. Demal nga seetaan Ñaa bu Ndaw, maa ngi la koy waxaat, diggante Ama Baldé ak Ama Neex. Xoola Ama Baldé ni mu capté Ama Neex rek, ànd ak moom rek plaqué ko, tuur ko. Dama nga seetaan combat Ama Baldé Ama Neex, nga gis ni Ama Baldé daanee Ama Neex. Mbër la boo xamante ni buy bëreeg yow du taxaw, toujours nii lay def, ragal la de. Mën nga ko dóor muy daw, ragal la de. Lépp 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 mi ngi calculer pour fexe sa position du baax. Gis nga booy leetoo moom, bu xool lii ne sa tànk ni mu taxawee baaxul, buy naan bërët sa kaw, gis nga bu lay mbaar ba di la tuur, doo comprendre. Te bu leen jàpp ne amul doole, Ama Neex am na doole, loxo yi dafa am doole. Moo tax booy bëreeg Ama Neex, Ñaa bu Ndaw, wàccal, demal nga seetaan Ama Baldé bi muy léewteeg Ama Neex ni mu ko def, dafa ko aj garde yi ba pare jub jub ko nag, may ko fenn mu xalaat. Bu ñëwee ci Ama Neex, Ama Neex, yow gis nañ combat bi, yaa ngi andi stratégie, mais combat bi, Ñaa bu Ndaw, boo ko bëggee daan Ama Neex, na combat bi rabe. Gis nañ sa combat yi bëri, boo ñëwee andi benn rythme boo xam ne rythme bu rabe la, sa adversaire da nga koy jaxase. Mooy Ñaa bu Ndaw, Ama Neex waroo ko may mu xalaat. Combat bi da nga war a jaxase combat bi. Ñaa bu Ndaw, bu ko may sax mu xalaat, tey taxawul lewtoo nii, dëggal sa bopp nii, déedéet. Na combat bi di tourner, ngay dem sens gauche, sens droite, fu nekk nga fay dugg, mu bañ la calculer. Comme ni ngay def noonu, ni ngay tourner tournoi jéejée rek ne bërët ci kawam. Mais li may wax mooy Ñaa bu Ndaw, bul siggi. Bis boo siggi Ama Neex bu la fabee moom, bul sax sonn, parce que ëppoo doole Boy Niang. Bi mu fabee Boy Niang, gis nga Boy Niang balaa moo xalaat, Ama Neex tegal na ko, fab na ko, tegal ko see tuur ko bu yàgg, dem yoonam. Moo tax combat la boo xamante ne gars yi bàyyi leen si, bàyyiwaat leen ci xel bu baax a baax. Ah, gis nañ saison ren bi moom, macha Allah, ah, saison bu neex la boo xamante ni tey vraiment yaa na amateur yi ren doyal nañ ci làmb. Ñuy félicité waat bu baax a baax promoteur yi nga xamante ni ñi ngi tëgg làmb yi, di jaajëfal amateuru làmb yëpp, di jaajëfal internetu IM Télé, di wax ne rek bu leen fàtte di abonné, da si am solo. May nuy équipe bu IM Télé yëpp. Tey nag Mbayang moo nekkoon ci cadrage bi, Omar moo doon réalisé. Ah, di nuyu équipe IM Télé bi yëpp. Dig daje demee incha Allah, jaajëf.